Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن الشيخ الخديم القائل: بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأنان. الحمد لله على الكتاب مع الشفيع مزعد الهتاد سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay suivre suñu chaîne bii nga xam ne mooy Fàttali Suñu Diine TV, nga xam ne diine mooy suñu yitte. Ñu ngi dellu si waat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, te mooy Tazkir, di fàttalante, ndax suñu Borom bi subhanahu wa taala moo wax ci Alquran ne: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon ginnaaw loolu, mbokk yi, dañoo dikk fas yéene fàttalante ak yéen ci li nga xam ne moo di weeru koor, ndax ku ne xam ne ne koor gi, bu ci Yàlla àndeek jàmm, li des suñu digganteeg moom ay fan yu néew la. Mën nañoo wax ne sax agsi na. Kon mat naa waajal itam def ci ay fàttali, ndax kat weeru koor doon loo xam ne dañ koo war a fàttalante njëkk muy dikk, ndax am na ci yoo xam ne da koy yàq, am na ci yoo xam ne itam luñ ci sopp la ak yu ci war ak lépp. Kon loolu nag, boo bàyyee ba koor agsi nga ne da nga koo jàngale, booba day fekk maanaam c'est trop tard, ndax nit ñi lañ doon def, def nañ ko bu yàgg. Waaye nag fekkee ne laataa moo ñoo leen ko gàttandu ci ay fàttalante ak soñ ci nit ñi, ñaax leen ci, xamal leen dayoo bi nga xam ne koor am na ko, dana ci gën a am solo. Ndax weeru koor weer la woo xam ne moo gën ci weer yi, ndax weer la woo xam ne téere bi gën ci téere yi ci la wàcc, te moo di Alquran, waaye itam wàcc ci nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef, te moo di Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Muy weer woo xam ne weer wu barkeel la, weer la woo xam ne weer wu bëri ay njëriñ la, waaye itam weer la woo xam ne weer wu jullit bi war a profité la yokku ci ay jëfam ju baax, waaye itam néewal ci li nga xam ne moo di safaan. Ndax weer la woo xam ne boo defee jëf ju baax dañ koy ful ba mu bëri lool, waaye itam na nga xam ne boo defee safaan dañ koy ful ba mu bëri lool. Ndax si suñu Borom dafa am ay barab yoo xam ne ay barab yu màgg la, ak ay waxtu ak ay yu bëri yoo xam ne daal loo ci def ci lu baax dañ koy ful, waaye itam loo ci def ci safaan dañ koy ful. Kon weer la woo xam ne loo ci def lu baax suñu Borom yokk ko ba mu bëri lool. Kon nañ ci gën a bàyyi xel, gën cee góorgóorlu. Ci noonu dañ ci indi ay xadis yoo xam ne rot na jógee ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Xadis bi Abi Hurayrata radiallahu taala anhu moo ko solo. Dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam dafa wax ne: kullu amali ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Suñu Borom bi subhanahu wa taala nee na jaam bi, doomu aadama bi, lépp loo xam ne jëf na ko moo ko moom ba mu des weeru koor, ndax koor maa ko moom, waaye itam maa koy fayal saa bopp. Loolu suñu Borom bu ko waxee da koo feddali rek, ndax suñu Borom ku ne xam ne ne lépp Yàlla ko moom, waaye nag bu jëlee koor settee ko ci ne maa ko moom, maa koy fayal saa bopp, li muy tegtale mooy kon importance ak valeur bi nga xam ne koor am na ko ci jullit bi. Jaamu Yàlla la goo xam ne jaamu Yàlla gu màgg la, ndax xëy fi nga xamee ne fajar xar na ba fi jant bi sooyee, doo fi lekk, doo fi naan, lépp luy dog koor doo ko def, te nga mën a lekk, mën a naan, te kenn du la ko tere. Sa néeg am nga frigo, congélateur ba nga fa def na lépp loo xam ne xeeti xéwal la, waaye nga téye sa bopp jaayante ko ngir lan? Jëmmi Yàlla képp tax. Kon jëf joo jëf ju màgg la. Moo tax suñu Borom ne koor maa ko moom, waaye itam maa koy fayal saa bopp. Ba tey itam mu ne wasiyaamu junna, nee na itam koor pakk la, barrage la boo xam ne dox sa diggante ak sawara. Weeru koor barrage la boo xam ne dox sa diggante ak sawara. Waaye itam mu ne wa iza kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfusa wala yasxab fa inna shaabahu ahadun aw qatilahu falyaqul inni saimun, inni saimun. Mu ne itam nit ki bu fekkee dafa woor, bu fekkee daa woor, bu mu xuloo, Bu mu ŋàññante, bu mu xastante. Bu fekkee nit ñëw na ci yow di la provoqué sax ngir bëgg a xuloog yow mbaa muy xeex ak yow wala yu noonu, dee ko wax ne ko inni saimun, inni saimun, man damaa woor, man damaa woor. Ngir ku woor kat yu bëri doo ko def, doo xuloo, doo xeex, rawatina ngay saaga wala ngay wax ju amul njëriñ sax dañ la koy tere fekkee da ngaa woor. Waxuma la nag ngay xuloo wala ngay xeex wala ngay saagante. Kon loolu itam nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye itam ba tey Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ne wallazi nafsi Muhammadin bi yadi la xulufu fammi saimin atyabu inda Allahi min rayxil misk. Ne nit ki nga xam ne dafa woor ba digg bëccëg jot, ku ne xam ne ne boo lekkul naanoo sa biir day wéet, day am ngelaw, day am air, léeg-léeg ngay wax am xet guy génn sa gémmiñ am nu mel. Waaye Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam da koo giñ ci bakkanam ne xet googu di génn ci gémmiñ ki nga xam ne dafa woor ba digg bëccëg muy xeeñ, suñu borom bi de loolu la gën a sopp ci xetu parfum bi nga xam ne moo gën a neex te mooy misk. La xulu fami saimin atyabu inda Allahi min rayxil misk. Kon koor bëri na ay ngëneel, waaye itam bëri na itam ay teraanga ci suñu borom bi subhanahu wa taala. Ba tey itam Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na li saaximi furxataani yafrahuma iza aftara fariha, waaye itam wa iza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Nee na ki nga xam ne dafa woor am na ñaari mbégte yoo xam ne ñu ngi koy xaar. Ñaari mbégte yi bi ci njëkk nee na bu demee bay ndog, ku ne xam ne ne bu dog jotee ñu toog lal palaa yi, lal napp yi, teg di waajal segg kafe gi, mburu yi tege, lépp ngay waajal dog. Foofu nit ki dana ci ànd ak mbégte moo xam ne mbégte mu kawe la, waaye itam mbégte mu rëy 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 mu ngi koy xaar. Bu gën a rëy boobu te mooy keroog bu demee ba dajeeg boromam bi subhanahu wa taala, mu war koo fay kooram googu nga xam ne woor na ko. Moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki woor ñaari mbégte ñu ngi koy xaar, bi ci njëkk mooy buy dog, waaye itam ñaareel bi da nga xam ne mooy bi gën a màgg mooy bi nga xamee ne den na war a dajeeg boromam mu far war koo fay kooram googu mu fa mu wooroon. Ba tey itam ñu jëlee ci Abi Hurayrata radiallahu taala anhu mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man lam yada qawla zuuri wal amalu bi fa laysa lillahi xaajatun fihi an yadaa taamahu wa sharaba. Nee na képp koo xam ne nee nga da ngaa woor waaye munoo bàyyi waxu caaxaan, waaye itam munoo bàyyi jëfi caaxaan, nee na fa laysa lillahi xaajatun fihi an yadaa taamahu wa sharaba. Tuddewu ko sax koo daf ne képp koo xam ne munoo bàyyi waxi caaxaan, munoo bàyyi jëfi caaxaan, suñu borom amut soxla ci sa bàyyi lekk googu ak bàyyi naan. Tuddewu ko sax woor. Kon képp koo xam ne da ngaa woor waaye munoo bàyyi waxi caaxaan, munoo bàyyi itam jëfi caaxaan, la nga def du woor, xiifal la. Te loolu mat nay moytu nit ki suba ba ngoon nga xëy lekkoon naanoo ànd ak way sonn ñi waaye doo jëriñu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tey itam jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Nee na képp koo xam ne woor nga weeru koor ci lan imaanan muy gëm Yàlla, waaye itam ci lan waxtisaaban muy sàkku tuyaaba, sunu borom bi subhanahu wa taala dana la jéggal lépp loo xam ne defoon nga ko ci ay rëcc-rëcc, ci ay ñaawteef li jiitu woon lépp, suñu borom dana la koy jéggal. Kon weeru koor nekk na loo xam ne lu am njëriñ la. Woor wenn woor rek, wenn koor rek ngir lan? Jaamu Yàlla ak sàkku tuyaaba, ñu jéggal la mbooleem li nga xam ne defoon nga ko ci ay bàkkaar. Kon loolu ay ngëneelam mbokk yi kenn mënu koo takk, waaye itam kenn mënu koo lim. Kon weeru koor a ngi noonu, bëri na ay ngëneel. Waaye itam hadis bi nga xam ne ci lañ koy tëjee te mooy hadis bu am solo ba tey, hadis la boo xam ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na iza daqala ramadana futtihat abwaabul janna, waaye itam wa gulliqat abwaabu jahannam, waaye itam mu ne wa sulsilati shayatin. Nee na weeru koor bu teroo dañuy ubbi mbooleem buntu aljana yëpp, waaye itam duñ ca yem, dañuy tëj mbooleem buntu sawara yëpp, waaye itam duñ ca yem. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dañuy jëng seytaane mi nga xam ne mooy noonu jaamu Yàlla yëpp. Te suñ borom waxoon ñu ci alquran ne inna cheytaana lakum aduwwun fattaxizu aduwa. Nee na yéen jullit ñi, yéen jaam ñi, seytaane mooy seen noon, kon jàppaleen ko muy ab noon. Kon weer woo xam ne bu teroo ñu ubbil la buntu àjjana, weer woo xam ne bu teroo ñu tëjal la buntu sawara, weer woo xam ne bu teroo ñu jëngal la seytaane, kon weer woowu weer wu neex a jëfee yiw la, waaye itam weer wu neex a jëfee tiyaaba la. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Ci noonu rek dañuy dikk ci li nga xam ne moo aju ci koor, ndax moom koor am na ay farata, waaye itam am na ay sunna ñi nga xam ne noonu la ko mbooleem jaamu Yàlla yëpp amee. Ndax mbooleem jaamu Yàlla rek dafay am farata, waaye itam day am ay sunna. Koor bokk ci juróomi ponk diine yi nga xam ne gannaaw bi tudd baat seede jàllee, julli, koor, aj Màkka, natt azaka mooy tegu. Kon gis na mooy troisième position, nekk loo xam ne lu ama am solo la. Moom nag am na ay farata, kon dañ ciy dikk rek Leeral ko ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi indee ci téere boobu nga xam ne mooy Tazawudu Shubbaan. Mu wax ne faridata siyaami niyatun wafat wa kaffuna an muftiratin ulimat. Mu ne faratay koor de ñaar la. Bu ñu laajee koor ñaata farata la am, neel ñaar kese la am. Bi ci njëkk mooy yéene, te yéene mbooleem jaamu Yàlla yëpp bu nekkoon buntu mu nes nañoo wax ne yéene mooy caabi bi nga xam ne mooy di ubbi ngir ñu mën a tàbbi. Mu ne kon bi ci njëkk mooy yéene. Yéene ji nag da nga koy fanaanoo wala nga def ko njëkk fajar, njëkk fajar wala nga fanaanoo ko. Kon li ci gën sax mooy nga def ko njëkk fajar, nga xam ne fi ngay bàyyee lekk ak naan ak fi ñuy salaatoo daanaka dana dox lu mat 10 minute wala 15 minute. Loolu njuumte la boo xam ne dañ koy fa def ci suñu réew mi. Da ngay dégg ku naan salaatoo guñ, wala jàkka jee mooy njëkk salaatu, wala jàkka ji mooy mujj salaatu. Ñu leen di fàttali ne leen salaatu ak waxtu bàyyi lekk ak naan jotewuñu dara. Nit ki war ngaa bàyyi lekk ak naan gàtt gàtt 10 minute ñuy soog a salaatu. Kon da ngay gis ne kon loolu njuumte la, ndax daa am saxaaba bu ñu ko mës a laaj ne ko yéen bi ngeen daan ànd ak yéen bi sallallahu alayhi wa sallam di xëdd, diggante xëdd ak fi ñuy salaatu ñaata minute la? Mu ne ko ah, mu ne ko woon takk ci ay minute de, waaye boo ko doon xayma ci nit kuy jàng suratu Naba yi mu amee ta saalum ba mu jeex, indi ahkaam yeeg atte yi, indi madda yeeg lépp ba mu mat, kon diir bu toll noonu ci lay mat. Te loolu bu ñu ko xaymaa day nekk 10 wala 15 minute. Kon foofu nga war a bàyyee lekk ak naan, yéene ji tabbi, nga xaar nag salaatu ngir mën a julli waxtu bi. Salaatu kon waxtu julli wi lay représenté, waaye représenté wul waxtu bi nga xam ne ci la war a bàyyee lekk ak naan. Ñaareel ba mu ne wa kaffuna an muftiraati ulimat, mooy fekk suñu bopp ci lépp loo xam ne dog koor, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam sëy ak yii dog koor yëpp yu bëri la, waaye kon mooy yéene ak fekk sa bopp ci lépp loo xam ne day dog koor. Mu ne sunanuhu atat salaasan yàlla bi taajiluna al futur min ba'dil ghurub wa saani taaxir suxuri layla salisuha kafu lisaani qawla. Mu ne sunanuhu sunnaam ya atat dikk nañ salaasan ñuy ñett yàlla bi yow borom xel mi. Mu ne taajiluna al futur mooy suñu gaaw a dog, waaye nag min ba'dil ghurub, dog dañ koy gaawee, sunna la ci nga gaawee ko. Bu dog jotee rek dogal, bul xaar, dogal. Waaye nag gannaaw bu jant bi sooyee lañ la wax de, waxuñ ne nag balaa jant bee soog ngay profité dog. Loolu boo ko defee, boo jiitoo jant bi soo une minute, 2 minutes, 3 minutes, li muy tegtale mooy da ngaa dog ci bëccëgu koor. Kon gaaw a dog baax na, waaye nag mu ne gannaaw bu jant bi sooyee nga koy def. Mu ne wasaani ñaareel ba nag taaxiru suxuuri layla, mooy yéexe xëdd. Xëdd dañ koy yéexe, kon def ko ci waxtu bi ñu la waxoon. Waaye nag da ngay dégg ñu bëri ñu naan la man mënumaa xëdd, su ma xëddee damay sonn, guddi gi laay lekk nangam nangam, te xam ne xëdd sunna la, waaye itam xëdd barke da cee nekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. Kon barke boobu nekk ci xëdd, bu ko kenn xañ boppam, bu ko kenn xañ boppam, bu ko kenn ay nelaw yàqal xëdd, nga xam ne barke bi ci nekk. Waaye itam sunna la, day mottali jëf ji, donte boo ko defutoon sax du tee koor gi baax, waaye day mottali jëf ji ngir mu gën a mat. Kon ñaareel da mooy yéexi xëdd. Ñetteel mu ne salisuha kaful lisaani qawla, fekk sa làmmiñ ci wax joo xam ne waxi larax la, waxi caaxaan la. Waxuñu la wax ju xaraam, wax ju xaraam daa xaraam saa su ne, rawatina bu koor dikkee. Kon wax ju amul njëriñ dañ koy tere ci koor, sunna la ci nga fekk sa làmmiñ ci wax joo xam ne amul njëriñ. Kon mbokki, weeru koor a ngi noonu, ñaari farata la am. Buñ la ko laajee neel mooy yéene ak fekk sa bopp ci lépp loo xam ne dog koor. Ñetti sunna la am, buñ la ko laajee mooy gaaw a dog, waaye nag bu ñetti bi sooyee, waa itam yéex a xëdd, waaye itam fekk sa bopp sa làmmiñ ci lépp loo xam ne waxi lalax la mbaa waxi caaxaan. Kon dañuy yemani fii tey mbokk taalibe yi, di tuub ak a jéggalu ci kàddu yu baax. Lépp loo xam ne jub na ci ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.